Sandiogou, kàddu gaa ngoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow. Ñu ngi am mbégte di am kontante di del seeg yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di ci waxtaanee lu jëm ci actualité ak lu jëm ci pajum cosaan, comme ni ko ci askan wi di xaare ngir mu gindi leen ci li xew ci penc bi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falaa taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu suñu wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di nuyu Serigne Abdou Samad, Serigne Khadim, Serigne Modou Aïssa Mbacke mu Serigne Sidi Makhtar, Serigne Jili ak mboolem njabootuk sëñ Baare gi ak Cheikh Abdourahmane Mbacke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara, di nuyu Moulay Hassis Guèye, di nuyu tamit sama kilifa, sama najaay Serigne Khadim Lo Gaydel ak mboolem daal ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ah, defe naa ni coow li nee na kur, waaye dafa am loo xam ni dafa xew ci pénc mi. Dañoo xëy gis ki nga xam ni moom la ñuy wax Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck def ab vidéo daa di wax ne moom daal bàyyi na wax, léegi day bind. Moom Cheikh Yérim nee na dakkal na lépp lu jëm ci wàllu émission boo xam ne da koy def. Ku ko daan gis ci télé mu daan jàngat, arrêté na, ndaxte doomam génn na ca fa nga xamante ni fii moom la ñuy wax prison bu Mbuur, dem na ca kër ga, léegi bàyyi na wax te na ko nit ñi ba. Loolu nag nga xam ni moom la Cheikh Yérim Seck wax, noo ko jàngatee, Cheikh Bara borom def gis? Waaw.
Waaw, ah waaw, loolu de.
Waaw.
Damay njëkk a wax ne rek Wolof Njaay nee na mag mu njëluy jooy moo xam la muy jooy.
Mag mu njëluy jooy.
Mag mu fajar yu jooy.
Moo xam la muy jooy.
Moo xam la muy jooy. Yirim nag fajaroon nañu ak xawma lu xew nag.
Waaw.
Waaye ala kulli haalin nag doon na ma neex lool nag. Lim sàkku noonu, ñu tàmbalee ko ca bañ ko déggee ci suñ nopp. Mooy ñu ba ko. Moom ba ko rek te fàtte ko.
Waaw.
Doon na neex lool nag nu mënoon ko ca bañ ko déggee rek ñu daal di jëfe li mu wax.
Jëfe li mu wax.
Waaw, mooy bàyyi ko noonu rek.
Bàyyi ko.
Di ko xool. Donte nag mbir mu nekk nag, wolof moo ne ku war mbulu tuddub dëkk.
Ku war mburu tuddub dëkk.
Waaw. Maanaam mbir mu nekk dafa am nuñ koy jàngate. Cheikh Yérim nag njàngat yi am na ci ay yu wuute nag.
Yu wuute.
Mooy benn, man gis naa ci ay njuumte su ma ko mënee wax.
Moom Cheikh Yérim.
Waaw. Gis naa ci stratégie su ma ko mënee wax. Loolu gis naa ko ci. Gis naa ci itam ak fonk sa bopp lool itam gis naa ko ci. Waaw. Li ci jëkk mooy.
Waaw.
Li arab yi di wax ilmul balaaxa, mooy nit ki buy wax, li mu waxaale te waxu ko.
Li mu waxaale te waxu ko.
Waaw, nga xam ne maanaam li ko tax di wax, ñaareel du ko wax. Waaye da koy waxaale ci biir wax ji. Maanaam li la tax di wax, lu ëpp ci nit kuy wax, la ko tax di wax du ko wax.
D'accord.
Dégg nga? Waaye da koy waxaale ci biir wax.
Da koy waxaale ci biir wax ji.
Yirim nag maanaam jamono bi muy wax, mooy daf ne sama doom a ngi noonu ca oto ba.
Waaw.
Génn ci prison bi, nekk ca oto ba, war a dem sama kër.
Waaw.
Ci moment boobu nag laay waxe. Kon dafa mel ne moment bi moo ko wax loo.
Waaw.
Pourquoi avant? Pourquoi après bi doom ji génnee ba pare? Mais pourquoi mu choisir même moment bi nga xamante ne ci la doomam duggaat ci loxoom rek?
Waaw.
Mu ne léegi bàyyi naa leen. Loolu dafa am lu muy wane.
Lu muy wane.
Waaw. Bi ci des mooy, dafa wax ne dama bëgg a lâcher lépp luy li ma doon wax.
Waaw.
Lépp lu mën a doon bàyyi naa ko. Maa ngi ñaan ngeen bàyyi ma wala ngeen fàtte ma. Loolu itam damaa jàpp ne dafa am njuumte.
Njuumte.
Waaw.
Lu tax
ndax bi mu ko waxee dafa xuloowaale, daf ne su ngeen gisee ñu ne Yérim Seck rek, wala sama doom rek, wala sama jabar rek, mooy li taq ci moom daal.
Waaw.
Doomam ja moom boppam doomam. Mooy li ma wax ne fonk sa bopp ba ëpp.
Waaw.
Rek da ngeen koy saxatoo. Te moom mu liggéey 25 ans nee na.
Waaw.
Ci wàllu presse.
Waaw.
Daan bind, di génne, di bëgg nit ñi saxatoo ko.
Waaw.
Te man àdduna rombaguma fi kuñ jurut.
Waaw, ñëpp lañ jur de.
Waaw, ñëpp lañ jur.
Ñëpp am ndey, am baay, am doom.
Moom ñëpp dañ leen a jur. Moom muy jël ay nit di leen bind bëgg ñu saxatoo leen. Waaye moom mi jur.
Waaw.
Ak kim jur daal bëggut ku ko tudd moom kenn bu leen kenn saxatoo.
Waaw, ak kiñ ko jural muy
ak ki koy jural muy jabar ji. Man sama doom daal comme monument de renaissance. Papa yaay doom bu leen kenn tudd. Waaye ñi ci des moom garaawut, saxatoo leen. Loolu moom dafa am njuumte. Vraiment. Mënoon naa wax rek ay décision yu mu jël, mais bañ cey dugal ay jabar ak i doom ak moment boo xam ne tamit sa doom dafa génn ci kaso rek jëm duggaat ci say loxo. Loolu mënoon na ko ca bañ a choisir.
Dëgg la.
Bi ci des mooy maa ngi retiré wu parce que damaa jëm fii, damaa jëm faa, loolu moom publicité laa ko jàppe. Parce que Yirim lu muy retiré laa fi gisul. Voilà. Parce que yaakaar naa bu passé Yirim postam boobu nga xam ne xaw ma site internet la wala seen YouTube.
Site internet.
Bu ko supprimer moom, bu ko supprimer moom amatul lu muy retiré. Leneen li ci des mooy kon daa waroon a wax ko ma invité te ma bañ.
Ku ma invité ti?
Ma du ma dem. Parce que invitation laa daan gis mu koy wuy ji.
Waaw.
Mooy émission jàkkaarloo te lu ëpp daawul ñëw. Wala léeg-léeg mu dem émission Mbay mën a Ndour Fay wala yu mel noonu.
Waaw waaw.
Te loolu moom jàpp naa ne teewut kenn yar sa doom.
Déedéet.
Voilà, kon leneen moo laa jàpp ne moom la Waaw, léegi nag loolu noonu nag man du ma ko nangul Yirim.
liggéeyu fi liggéey bu rëy, waaw.
Parce que réew moo xam ne Youssou Ndour dafaa ne. Gën laa rëyub yan. Gën laa nekk ci public bi. Mën a yar Birane Ndour ba mu doon ba mu yor tey TFM di ko doxal.
Te li muy mbalax di dem.
Réew mu El Hadj Ndiaye nekk.
Waaw.
Gën laa rëyub yan. Gën laa nekk nitu public.
Wallaay.
Yar doomam jooje xaw ma nan Ndiaye.
Abdou.
Abdou Ndiaye ba mu tey moo yor liggéey ba.
Waaw, moo ko yor.
Réew mu benn baas nekk. Yorob yanam ba jóge fi doomam donn ko.
Waaw.
Réew mu Sidi Lamine Niass nekk. Yenu yan bu gën a rëy boobu Yirim. Man fee yar doomam ci à l'âge de 30 ans mu def ko avocat.
Waaw.
Ba pare faatu jóge fi mu mën a yor DC télé bi di ko doxal te mu gën a dox sax ba fi Sidi nekk.
Waaw.
Te bi ko Sidi def booba mi ngi yenu yan bi.
Mi ngi yenu.
Soo naan naa yenni ko yan bi ngir yar samay doom. Loolu kenn Maanaam maa ngi yenni ko yan bi ma yenuloon Sénégalais yi ngir yar samay doom, loolu day mel ne loolu kenn waru koo wax ci réew mu Youssou Ndour nekk.
Yenub YouTube, waaw.
Kenn waru koo wax ci réew mu Sidy Lamine Niass nekk. Waaw, ñun fii dañuy yenu yan bi ba noppi yan yar doom yi.
Waaw, yor doom yi.
Waaw, waaye yenni ko yan bi pour yar doom yi, loolu ñun amuñu ko.
Waaw, amu.
Bi ci des mooy mënumaa d'accord ñi sa doom am problème mu justice.
Waaw.
Nga ne dañ koo tooñ.
Waaw.
Man li ma xamoon mooy nga daan noppi doo wax ba yàgg ñi tooñ la nga ñëw di wax ndax dañ laa tooñ. Parce que injustice dañ la koo teg.
Waaw.
Waaye yow ngay wax di wax di wax bañ tooñ la nga ne noppi naa. Loolu moom xel nanguwu ko.
Looloo dugal Sidi ci média sax. Li nga wax noonu.
Waaw, ngay tooñ ñi lay tooñ.
Waaw.
Ngay wax lañ xam, waaye ñi la tooñ, ñi tooñ la nga daan wax, ñi tooñ la nga noppi moom loolu moom xaw Bi ci des mooy 25 ans nga ne liggéeyal nga ko aw askan ba noppi bëgg ñu fàtte lépp.
Waaw, loolu kenn mësu koo gis.
Fàtte la fàtte ko. Kon la nga doon liggéey lu mu xanaa da cee kontaanul. Waaw, Sidi Lamine ku ko ne woon kaay ñu fàtte li nga def lépp ci Sénégal mu ne maa lànk.
Déedéet, waaw.
Youssou Ndour ku ko ne woon kaay ñu supprimer sa lépp ci YouTube yi.
Waaw.
Bala mu ne maa bañ.
Waaw.
Lu tax Yirim moom accepté ñu fàtte ko.
Ñu fàtte.
Accepté ñu fàtte lépp ba buñ bind buñ fàttali ko. Lu mu def kon. Loolu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ne Bu nee bërëb dañ koy xool ni ko ci jàngat.
war naa jàng.
Bi ci des nag mooy dafa mel ne bu fekkente na tamit Yérim Seck dafa jàpp ne ay doom.
Waaw.
Mooy ñim jur ñim ngénte rek ñooy ay doomam.
Waaw.
Xamul mission bi ko Yàlla joxoon.
Xamul mission.
Waaw, Yirim bu ñu ko tegoon fii bëgg koo rey.
Waaw.
100 sénégalais mën nañoo dee avant doomam di dee ndax jëmmam. Waaw. Loolu day am.
100 sénégalais
mën nañoo dee ndax jëmmam.
Ndax jëmm yi.
Waaw, parce que bul foog ne mukk am na ñoo xam ne dañ koo bëgg ba gëmewuñ ko. Am na ñoo xam ne li Yirim gëm lañ gëm. Li mu wax lañ gëm, li mu waxut gëmuñu ko.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bu Yirim doon jaay, doomam bu yoree million di ko jënd, ñu fay 2 million ngir jënd Yirim moom. Ay doom du caagi ne ñi nga ngénte rek ñooy say doom.
Waaw, dëgg la.
Waaw, Sidi Lamine mii.
Waaw.
Am na ñu gën a jur ci Seex Ñas fuuf benn ci man. Te ngéntewu ma.
Waaw, ngénte wu.
Yirim dafa am doom yum ngéntewut.
Laaxalu.
Ñii ay doomam. Bu bakkan jotoon ñu joxe ko ngir Yirim.
Waaw.
Su dee nag day perte ñooñu ngir jël doom yim ngénte. Xamul li ko Yàlla joxoon.
Dëgg la.
Aw askanit boo leen dee jaay dara, pacte de sang la. Mi ngi mel ne nga nekk glace, ñëw fekk paanu ndox nga ne ko nan ànd dem ba ci biir nga naan damay retiré wu. Mënta nekkati.
Waaw, mënta ne.
Waaw, Sénégal boo xasee ba ne aw askan ngay liggéeyal.
Waaw.
Nga ñëw yaay glace gi, askan ay paanu ndox gi. Soobu nga ci. Moom génn mënatu faa nekk. Da nga cay seey ba jeex.
Seeyal rek.
Waaye looy retiré nekkatu fa. Bu Yirim nag li mu bëgg mooy ñu delluwaat ko mbuusu glace gi, moom nee na nañ ko delluwaat mbuusam mu dem.
Mbuus gi.
Mu dellu ca frigo ba, loolu mënta nekk.
Mënta ne, waaw.
Faaw moom mu des fi. Ñu koy waxtaane te maa ngi koy ñaan itam.
Waaw.
Mu xool ci doomam yooyu mu jur. Tax te ngéntewu leen.
Waaw.
Mu del siwaat.
Mu del
di wax. Bi ci des mooy daa mel ne ku bëgg jàmm.
Ku bëgg.
Maanaam ku bëgg am nooflaay ci Sénégal, jàmm mucc daal.
Moom Yirim.
Waaw, nañ ma bàyyi ma bàyyi leen.
Ah.
Képp ku la romb.
Waaw.
Jëm àdduna.
Waaw.
Nga ne ko loo fay wuti, mu ne lan mucc.
Waaw.
Ne ko wàññikul, amu fa.
Amu fa.
Waaw, xam nga ko mucc. Ahmed Basir Kunta, Sidi Lamine Benn Baas, ñooñu moom fii ne am nañ jàmm.
Waaw.
Kenn du leen saaga, duñ xëccoo kenn suuf, duñ xëccoo kenn ngoro.
Waaw.
Duñ leb kenn, kenn du leen leb, am nañ jàmm.
Waaw, dëgg la.
Waaye ne fii.
Waaw.
Xam nga luy suñ jàmm ñun? Buñ xëyee wax, ñi gëm tàccu, ñi gëmut weddi, ñu saaga ñii, ànd ak ñii mbëkkante jàll. Loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Loolu mooy jàmmi àdduna. Boo ko bañee rek, maanaam ñaa ngi tàmbalee ñàkk jàmm. Te loolu moom mooy àdduna.
Waaw.
Amul feneen fu foo mën a jaar ci àdduna ba lii àdduna moom lii dong la la yoral. Bi ci des nag mooy am na lu ma ci def, mooy gis naa ci tamit stratégie, mooy nee na dafay def cabinet.
Waaw, cabinet.
Buy bind ay livre ak di xelalaate ak di def ay sondage.
Buy bind livre, waaw.
Sondage it rek moo ma ci ñor man.
Sondage
Dañoo jëm ci ay élection yoo xam ne dama koy ñaan mu def ci sondage yoo xam ne na jaar yoon. Son maanaam daal nee na bàyyi na wax, léegi ci jëf la jëm.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan moom Cheikh Yérim. Jëfam. Ah. Yàlla na wuute ak ni mu daan waxee.
Ah.
Waaw.
Nan la daan waxee?
Yérim dañ ko topp lu yàgg.
Waaw.
Élection yi jàll mu def sondage ci làmmiñam.
Ah.
Ne Diouf Sarr la.
Diouf Sarr.
Sondage boobu moom baaxutoon.
Baa baaxul kañ moom.
Parce que moom wane na ne dafa sondage woon ci Diouf Sarr, dafa daanu. Ñu ne su sondage la, xëy na day sondage da ngay daanu. Te sondage sax dama lay wax benn affaire, Sa Ndiogou. Sondage mënta nekk Sénégal.
Waaw.
Sénégal gi ku naan la damaa defi sondage day nax boppam. Xam nga benn waay laa ko wax boo xam ne da doon xëccoo mairie Castor bi.
Waaw.
Mu ne ma def naa sondage damay gagné. Ma ne ko doo gagné.
Doo
Cheikh Gueye lay gagné. Mu ne ma maay gagné, ma ne ko doo gagné. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko mu ne ma sondage bi ma def 60 xaw ma lan. Ma ne ko sénégalais boo koy sondage.
Waaw.
Boo ko ne tubaab moo mën a sondage, da nga waan koy wateel mu wax la ko. Waaye sénégalais boo ko nee koy wateel, du la wax ki mu bëgg a wateel de, ki nga bëgg mu wateel ko la lay wax.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag nga naan am naa 100% fekk amoo dara.
Waaw.
Sénégalais boo ko nee koy wateel, ki nga bëgg mu wateel ko, yow mi koy laaj, moom la lay wax. Denc ki mu bëgg a wateel. Moo tax sondage yooyu jaarutu yoon.
Baaxul.
Waaye dafa am problème daal, mooy bi mu ne Amadou Ba daf ma waxoon nañ jàppale diw.
Waaw, loolu waxoon na ko.
Waaw, te loolu waxuñu ko woon, daa bàyyi ba yëf ya jàll ma naan diw laa doon jàppale.
Waaw.
Loolu moom du ngëneel.
Moo tax mu ko doon sondeel.
Voilà. Man nag maa ngi koy ñaanal personnellement. Yàlla leeral yoonam. Te bu may dellusiwaat di wax moo ma gënal. Man na maa waat ci Yàlla, Yérim musta dugal ci internet lu ma liirul man. Waaw, amul benn vidéo Cheikh Yérim boo xam ne boo ma ko laajoon du ma ne la bis nangam la ko, même yim def français sax dama koy jéem a déglu. Voilà.
Te déggoo tubaab.
Waaw, dégg naa ko nag, mënoo ma cee jëw de moom.
Ah.
Waaye dama lay wax rek ne daal présence am ci penc mi am na lu muy jariñ.
Ah bon. Émission bii di ñëw tubaab lañ koy defee.
Waaw, am baax na, am na lu muy jariñ. Su ma nee dëpp dellusiwaat boole ñoog doomam yooyu muy uuf, mu uufaale ñu.
Waaw.
Ñi mu war a yar ci jàngal leen ci télé bi mu jàngal leen, ñi mu war a yar ci kër gi mu yar leen. Su ma nee loolu moom maa ngi koy ñaan ci Yàlla mu defal ñu loolu. Moo ñu gënal.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, la nga traité ci Yirim am na solo, comme que Yirim bu fekkee ne dafa yaakaar ni bu demee gars yi ba ko kenn du ko ba, ndax tàmbali nañ. Cheikh Bara, dañuy ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax Ndeye Khady. Ndeye Khady ndeysaan mi nga xamante ni bi moo ubbi woon salon, daanaka salon ba doxatut, tëj nañ ko. Ndeye Khady ñu déglu ko bërki démb. Déglu nañ ko mu yàgg fa lool. Noo gisee woo bi ñu woo Ndeye Khady ci jamono ji nekk nii, ndax jàpp nga ni yëf yi daal dana avancé?
Waaw, loolu nag damay wax juge Maham Diallo.
Waaw.
Ne ko teel a gont. Xam fa ngay fanaani da koo gën.
Teel a gont.
Waaw.
Juge bi ngay waxal.
Yàkkam, waaw, moom laay waxal, ma ne ko teel a gont. Xam fa ngay fanaanee ko gën.
Lu tax nga wax lool?
Waaw, maanaam damay yàkkamti rek gont, waaye xamu foo war a fanaani. Xam fi ngay fanaani doo ko gont ko gën.
Lu tax nga wax lool?
Mën a waaxu. Xam fa nga jëm ko gën a wóor. Waaw, dégg nga. Loolu waaye waxi wolof la.
Waaw, na ñëw.
Léegi nag woote googu ñu woowoon Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Dafa am ñett yu muy firndeel.
Muy ban?
Mooy faible boo xamante ne dafa nekk ci juge bi ci boppam.
Ah.
Muy doyen des juges.
Faible.
Faible. Ñetti faiblesse mi ngi ci.
Say waxa, waaw.
Waaw, sama ko wax.
Say waxa.
Benn faiblesse bu njëkk bi mooy koo xam ne falu la fayu la.
Waaw.
Génn ak ajjuma gëdd la ne la wooteel. Semaine ba deewut nga gaaw di woote, loolu faiblesse lay wane.
Kat boo ko def lool?
Ousmane Sonko ko wax wooteel mu woote. Te toog na fi 4 weer woowut kenn.
Wooteel bu woote. Waaw.
Te Ousmane Sonko falu ko fayu ko.
Waaw.
Kon waru ko wooteeloo muy woote, loolu faiblesse la.
Waaw.
Benn. Ñaareelu faiblesse bi. Bi mu demee bay woote.
Waaw.
Tàmbali wut ci bopp bi waaye dem ba ca genn ba, loolu faiblesse la, ndax woo gi mu woo Ndeye Khady ak faible la.
Tàmbale wut ci bopp bi.
Waaw, parce que Adji Sarr xam na ne état da koo nëbb ba mu jeex tàkk.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko, askan wi dañ koo nëbb ba mu jeex tàkk. Ndeye Khady Ndiaye mooy ki amut bàjjan, Mu dem rocc ko woo ko. Waaw, noonu la demee.
Del nag léegi nga ne Adji Sarr état da ko.
Adji Sarr état ko couvrir, téyel ko Ousmane Sonko askan wee ko téyel seen bopp.
état ko couvrir, waaw. Léegi Ousmane Sonko Askan wi Mu amuti bàjjan, moo tax ñu woo ko.
Ndeye Khady Ndiaye moo amul bàjjan. Loolu it faiblesse.
Waaw.
Bi ci des it mooy man jàpp naa ne dossier bi, procureur jàpp nu mu tuddati sax, Amary Faye ma nga fa woon. Assisté ko depuis 10 heures daanaka ba 18 heures. Man it damaa jàpp ne loolu jaru ko woon.
Jaru ko.
Waaw, loolu tamit daa am lu muy wane ak faible lay wane waat.
Faible lay wane.
Waaw. Waaw.
Say waxa.
Maa na ko wax.
Waaw.
Ñett yii moom daa am lu muy wane.
Waaw.
Bi ci des nag mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mii.
Waaw.
Ñoom maître El Hadj Diouf nee woon nañ PV bi ñoom Pape Alé Niang yoroon ak Ahmed Aïdara baaxut.
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di laaj ban PV la doyen des juges tegoon ci taabal ji di ci auditionné keroog Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom buñ ko nëbbu mu jàll.
Waaw.
PV bi Pape Alé Niang yoroon, PV boobu la ñu auditionné Ndeye Khady Ndiaye. Amul beneen PV bu fi am.
Boobu la.
Te El Hadj Diouf a toog fii ak gaa yu bari ne PV boobu du PV. Waaw, amul.
Maître El Hadj Diouf Yàlla.
moo ko waxoon. Waaw, léegi nag maa ngi koy laaj PV bi ñoom Ndeye Khady Ndiaye doon tontoo doyen des juges.
Waaw.
Ban PV la?
D'accord.
Loolu da ko war a leeral. Mooy beneen PV amul, PV bii ñu xam tam siiw te capitaine Touré liggéey ko.
Waaw.
Te PV boobu moo am.
Moo am.
PV boobu nag, bu dee moom ci la ñuy auditionné di déglu.
Waaw.
La Kounkandé naroon a def mooy xar géej gi.
Waaw.
Moo gën a yomb tëj Sonko ci PV bi.
Xar géej gi gën a yomb.
Foofu laa yem.
Ah bon?
Xar géej gi laa la wax de.
Waaw.
Nga Kounkandé naroon a def.
Waaw.
Moo gën a yomb jox Adji Sarr dëgg ci PV bii ko capitaine Touré auditionné woon.
Ah.
Man mii maa la ko wax.
Ah.
Waaw, ah, du ñuy dof, dégg nga lépp, xool nga lépp.
Waaw.
Waaw, demal.
Waaw.
Loolu moom buñ ko naree def rek ma buñ bis buñ ko tëjee ma dem xar géej gi sax.
Nga xar géej.
Waaw, moo gën a yomb di. Waaw, léegi nag boo seetloo mbir yi dëgg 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 nag.
Mbir yan?
Maanaam mbirum Adji Sarr ak Sonko mii dafay wane ne Sénégal dafa mel ne dëkk boo xam ne amatul kilifa.
Ah bon?
Te it dafa mat a bari lu mat a bàyyi xel ci yii. Mooy am na ci yoo xamante ni wàllu baatin la. Mooy réew mi jamono jii guddi yii nu toll.
Waaw.
Soxla na ñaan, soxla na taxaw.
Réew mi.
Yàlla na ma Macky Sall dégg te gëm ma. Waxantuwuma ko nag.
Lu tax nga wax lool?
Gis nga mbirum Sonko mi damaa ragal. Maanaam données yi sensé. Ñi doon toppe. Ñi doon toppe.
Waaw.
Ñi di leen topp.
Ñi doon toppe.
Ñi topp leen.
Ñu topp leen.
Waaw.
Ku leen di topp?
Ci seen biir.
Ñi doon toppe.
Waaw.
Kan moo leen
ñi doon topp naan dugg na ko fi ak génn na ko fi. Xam nga man bu ma la doon misaalal. Ñi ànd ak nguur gi.
Waaw.
Dañoo mel ne ku solu ba jekk, sol grand bu sol lépp ba teg ci manto ba kaalawu.
Waaw.
Ba noppi la saw awra nekk ci biti. Mooy solu ba jekk sa taat di feeñ. Loolu dafa mel ne lu leen dal. Mooy di dem di yunni yunni di làqatu di wax.
Waaw.
Di yunni yunni lépp. Pour waa ji dafa bëgg jigéen rek lañ ñu bëgg a wan.
Waaw.
Ñoom nag seen yunni yunni jooju, maanaam seenu bëgg jigéen.
Waaw.
Moom la Yàlla nar a wan àdduna bépp.
Seen bëgg jigéen ñoom.
Ñu weeru.
Ah.
Te am na audio yoo xam ne fii ci réew mi.
Waaw.
Mën naa koo yëngal, mën naa yëngalub état. Te Macky Sall damay wax ne fii ne lim yanu dafa doy sëkk. Waaw.
Ay
réew moo xam ne bis bu nekk ñi nga àndal wax ne amoo kilifa, amut réew mi kilifa nekku fi. Nga koy dégg te mënoo koo faj. Parce que dama koy wax benn waay, ma ne ko bu fekkee Ousmane Sonko yéen a naan Ousmane Sonko daa rey 14 nit.
Waaw.
Nekk fee ci ñaari soxnaam ñuy mbaxal muy lekk.
Waaw.
Yéen nee ngeen réew mi amul kilifa.
Waaw.
Waaw. Tey koo xam ne yow ci yoor yoor.
Waaw.
Da ngaa def li ñuy wax trouble l'ordre public.
Waaw.
Maanaam da ngaa def trouble l'ordre public képp. Maanaam ñu jàpp la yóbbu brigade de recherche Colobane. Ca bëccëg ga nga rayaat 14 nit ba noppi ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër di mbaxal. Loolu réew mu nekk ci loxo mënu ko.
Déedéet.
Ñu ne moom moo wax mortel combat.
Mortal combat, waaw.
Ma ne ko mortel combat réew mu nekkut ci loxo dong la benn baat boobu di taal. Waaw, man bu ma la dénkoon sama kër dem ñëw ñu naan gone gee ne nañ ko taal, ñu taal ko. Damay xam ne yoroo woon dëkk, yoroo taxawaloo ma sama kër.
Taxawaloo.
Réew mu nekk ci loxo moom loolu mënu koo taal. Te réew mi it, maanaam Macky dafa soxla leneen lu bokkut ak yii gaayam yi nekk.
Muy lan?
Mooy stratégiquement.
Waaw.
Maanaam ci Macky, maanaam comme imam ju gàgg.
Imam bu?
Maanaam imam ju doon tari gàgg ba noppi ñi la topp kenn mënu laa gàgganti.
Lu tax nga wax lool?
Gis nga mbirum troisième mandat bii.
Nga xam ne Macky dana ne man du ma wax ñett yii laa lay wax nag.
Waaw.
Maanaam Macky Sall du ci nekku ci stratégie, da cee gag.
Da cee gag.
Gag.
Ban ak ban?
Troisième mandat bi mu naan la dama cee, maanaam du ma wax waaw, du ma wax déet.
Waaw.
Du stratégie de.
Da cee Daa xamul.
Daa xamut lu muy def. Fii ne dëgg dëgg ci biir bopp bi xamut ba xam day def waaw wala day def déet. Xamu ko. Yàlla xam na ko.
Xamut de.
Xamut ba xam day def, day wàcc wala day yéeg.
Xamu ko.
Xamu ko.
Moo tax mu naan du ma ne waaw, du ma ne déet.
Loolu mu wax noonu du stratégie, loolu la gëm.
Du stratégie.
Loolu la ci gëm.
D'accord.
Premier ministre am bii mu dem woteelu urgence ba ñu jox ko ko mu yenu ko téye.
Waaw.
Fii ne mii xel naan ko falal, bu bii mu tàggu gaay yi ne leen kon du ngeen ñëwaat, bu bii mu ne ñëwaat leen. Fii ne du stratégie de. Daa xamut lu muy def.
Daa gag.
Daa gag. Adji Sarr ak Sonko mii.
Waaw.
Fii ne nii maanaam demal ak dikkal ji maanaam munta bàyyi, munta jàpp.
Waaw.
Daa gag. Te li indi gag-gag bi kenn mënu ko gàgganti mooy gis nga bu ñu la defoon imaam ci jàkka.
Waaw.
Nga ña la taril Fatiha.
Waaw.
Nga bàyyee fa Fatiha bi ñëpp xam.
Waaw.
Di taril yow loo xam ne yow doo nga ko xam.
Waaw.
Boo gaggee yow doo nga mën a gàgganti sa bopp. Macky nag maanaam dañ ko indee ci jàkka ji moom li ñu xamoon ñun da koo teggi di def li mu xam.
Waaw.
Maanaam moom au lieu muy def li ñu neex.
Waaw.
Mais moom li ko neex la doon def. Moo tax bi mu gàggee fii ne kenn mënu koo gàgganti. Ministre am yeeg ñëpp koo ci billaay koo ci teg ne ko premier ministre bi lu ko tee am.
Xamu ko.
Kenn xamu ko ci. Kenn kenn.
Imam ba gag.
Kenn mënu koo gàgganti.
Ay ku koy gàgganti.
Waaw, bu doon tane nag maanaam ni muy fale ak ni muy follee teg na ko ciy texte.
Waaw.
Su boobaa Abdou Aziz Tall mi téléphoné ko ne ko jaaral nii. Mu jaar noonu mu dox. Waaye fii ne kenn mënu ko ndax lan doon def moom doon ko xamal. Waaw, mi ngi ne waaw.
Macky da doon rëdd ay yoon.
Looloo ko
ba génn dëkk bi.
Loolooy problème bi. Déglu laa nag ku mel ne
Waaw.
Maodo Malick Mbaye.
Maodo Malick Mbaye.
Waaw.
Mooy audio bi.
Audio bi yooyu yëpp bokkut ak audio boobu.
Waaw.
Audio préparé la.
Audio préparé.
Waaw.
Ah.
Waaw, xam nga complot bi bi mu amee daf turam daf cee dugg. Te moom dafa am famille, dafa am nu muy doxale daal.
Waaw.
Te boo xoolee at mi yëpp waxut. Ku mënoon a wax bay jàngale wax. Dem ba noppi ba mënatoo wax.
Waaw.
Am na loola dal. Léegi nag day ubbi bunt pour wax. Moo tax mu mel ne kuñ bett muy wax fekk moo ko tey. Li mu wax ci Sonko ak loolu yëpp ma moo ko bëgg a wax, wax ko tasaare ko.
D'accord.
Waaw, nun defunu.
Kon moo ko
Waaye moom yëf yi aw turam dajaane. Te lii mu wax ni du ko ca génne.
Du ko ci génne.
Ah waaw.
Ah, jërëjëf Cheikh Bara. Macha Allah, sunu imam bi gàgg, yàlla na ko yàlla gàgganti parce que fi mu gàggee nii metti na. Cheikh Bara, imam bi gàgg de ubbiwaat na maanaam foromu ndox mi. Moom sax xam naa ma nga fa dem di gàggantiku, waaye ña nga fa dem di waxtaan ndox international. Barthélemy tamit daal di def fii forum, muy ñaari forum yoo xam ni am na ci réew mi. Noo jàngatee forum yooyu nga xam ni wasaaroo na jékki-jékki rek dëkk bi dëkk forum?
Waaw.
Ñii di forum fii, ñee di forum fee.
Forum de l'eau bi Rafetlu naa ko, rafetlu naa ko.
Noo jàngatee? Rafetlu nga forum loolu. Ban nga ci rafetlu?
Dinaa ko rafetlu naa ko. Xaaral ma ñëw rek, rafetlu naa ko waaye daa am ñaari njuumte.
Forum
mooy forum de l'eau lan Dakar.
Waaw.
Waa léegi nga bàyyi fi Dakar dem jam ñaaño di ko fa defee.
Jam ñaajo Dakar la di.
Déedéet, Dakar.
Waaw.
Dakar nga wax di.
Waaw.
Dakar.
Waaw.
Jam ñaajo du Dakar, da ngay wax forum de jam ñaajo kay nga dem defee ko jam ñaajo. Mais forum de l'eau Dakar nga dem bàyyi fi Dakar dem jam ñaajo. Loolu amul sens.
Amul sens.
Benn.
Waaw.
Bi ci des mooy ñi def forum bi.
Waaw.
Dañoo d'accordoon privé yi ak public bi yëpp.
Waaw.
Mooy même entreprise wala képp ku am xam-xam ci wàllu ndox rek. Ak askan wi ñëpp lañ boole woon di wax ak ñoom. Soo ñëwee ki ci nangoo boole privé bi.
Waaw.
Kooku déjà jàpp naa ne autorité bu toll ne maire. Kooku ci biir la bokk te beneen dëkk bu mu doonoon bu dul Sénégal rek. Maire bi dina ci dugg. Léegi nag lii amoon ONU moo ko daan def muy neuvième édition boo xam ne forum la boo xam ne dañ ko daan waxtaan. Dañ koy waxtaan lu jëm ci wàllu ndox.
Waaw.
Bii passé ñu ngi ko def woon Brésil.
Waaw.
C'est la première fois nag Afrique dajaloo ci mbootaay gu mel noonu. Toog naan dañuy waxtaane ndox.
Ndox.
Te ndox nag dafa nekk loo xam ne mooy doomu aadama ci boppam.
Dëgg la.
Ndox mooy li ëpp ci àdduna, ndox la. Li ëpp ci doomu aadama ndox la. Yàlla sax bi mu lay bind dalaa def am ndox. Indi la ci kaw suuf.
Waaw.
Bi mu la bëggee dundal am ndox rek la lay yónnee, ndox mi jur dundal la. Maanaam dañoo indi ndox, ndox ma jur la nga nekk doomu aadama. Bu la bëggee dundal day yónnee ndox. Ci lay sala benn maanaam taw boobu ci lay sélectionné kaani, jumbo, kaani, limon, Tàndarma, Gura, Mango, lépp.
Limon. Tàndarma. Mango.
Maanaam day yónnee ndox rek. Ñi jaar nii, ñi jaar nii, ñi jaar nii, après ñoo ñu ñëw jariñ la.
Waaw, xaal.
Léegi nag loolu dafa am solo. Mais li ci ëpp solo daal mooy Lu toll ne ndox moom bu ñu koy waxtaanee. Ak sax ñun difficulté bi ñu am, ku nekk xam na ne ndox mi ñuy naan Ndakaaru baaxut. Donc secret de l'état la, waaye daa baaxut nag. Te it fu mel ne Parcelle, fu mel ne Asalem gii, dañoo am jafe-jafe ndox. Bis bu nekk dañuy rooti pour mën a sangu.
Dëgg la.
Ak problème yi mu am, suñ ko doon waxtaanee, jàpp naa ne gënoon a xool li mën a jariñ ñu dox ko. Moo gënoon ñu koy politiser. Di jéem a wàññi Bart. Parce que dafa am beneen forum bu war a amaat. Année bii di ñëw. Fii ne yooyu yëpp di ko jéem a siis ak di ko wàññi. Parce que boobu dafa nekk dafay jege électoral bi te bëggul Bart feeñ ci. Bart tamit année bee lay répondre, mais pas année bii. Day bañ bu année bii di ñëw ñu xeex, ñu defaat ko ko. Ñu def ko ko, moo tax moom day teel a jëli matukaayam, teel a yuuxu xam ne maa ngi fi. Bi ci des mooy gan ñi danañ yëg ne Sénégal ñoom dañoo am ay problème politique. Waaw, parce que dinañ xam absence su maire.
Absence su maire. Macha Allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, mais balaa ñuy dugg ci pajum cosaan, parce que dese nañu tuuti. Ñoom Dame Mbodj ak ñoom Guy Marius Sagna ñañ wàcce jam ñaajo, xanaa yow yënga ko démb, nga xam ni ñii jam ñaajo, ñii tëngeej, gars yi dañuy dem ba kii rek football, kenn daan ne acca wàccal fi, ñu ne ki ñooy acca. Karim moom nee na dañ ko ne ale wàccal, mu ne fii fa la, ñu ne ko Arafat, mu ne ban Arafat, ñu ne ko Tëngeej wàccal.
Amul problème.
Mu wàcc. Guy Marius ña ngi ko wàcce jam ñaajo, noo gisee loolu?
Waaw, loolu nag.
Waaw.
Maanaam li ma waxoon rek, ku yoroon jaasi ba yoratoo ko. Ku daan jàpp di tëj.
Waaw.
Boo demee ku daan jàpp di ko tëj, mu koy muñ. Boo ko yóbboo Tëngéej ñibbi moom yomb, moo gën a yomb muñ tëj kaso. Te gis nga président bi dafa toll foo xam ne maanaam mënatut a dama ko waxoon ne ko yoratoo jaasi, mbar nga yor.
Waaw.
Waaye dafa mënatut a sax sanctionné kenn fii ci réew mi, même opposant, même waa këram. Macky Sall kañ nga mas a gis ay élection jeex mënta dagg bopp kenn?
Mënta dagg bopp
Ba mu yoree jaasi, fu élection jeexee ku perte mu dagg sa bopp. Te dem na ba moom sanctionné tut, mais gars yi koy sanctionné.
Gaa yi koy sanctionné.
Waaw, waa këram. Ci problème mu sortie bii Sonko génnoon. Waa këram yi lañ ko saboté.
Dañ koo sabot.
Gisoo kenn ku am poste baa ko am base politique ku tontu Macky Sall.
Mimi. Mimi.
Ku tontu Sonko.
Mimi am na poste.
Mimi amul poste. Mimi poste kii la yor, nu mu tuddati sax, collectrice de parrainage. Mooy poste boo xamante te moom li muy jariñ accès gul.
Collectrice.
Mimi loolu la yor.
Collectrice de parrainage.
Waaw, waaye dama ne Yow seetlu li ma lay wax bu baax, seetlu li baax li ma la wax.
Mimi premier ministre.
Gis nga bi mu dàqee en Pape Amadou Sarr. Ñi am poste dañ ko sanctionné, dañ ne comme Macky Sall ci juum la dëkk, te kuy ànd ak moom boo juumee mu dàq la. Bala ngaa dugg ci dara da nga koy seet. Moo tax bi mu defee bi mag son defee Sonko defee sorti. Gisuma ko yor poste man ci waa APR ku toog di ko tontu. Ñëpp dañoo def silence. Ñi yor kii nu mu tuddati, ñi yor base politique. Dañ na xeexub Sonko xeexum njaago la, day yeex a jeex. Te élection yi daa jege. Tem affaire bi rogalaat ba laal élection yi, li daloon Aliou Sall dal ma. Daal ma def silence. Fii ne koo gis muy tontu Sonko ci sorteem bii, benn amoo poste wala amoo base politique. Te loolu sanction la ci Macky Sall. Parce que nag bu sañoon ñim jox poste yi, ñi sol col gu jekk gi toog di coow. Bu génn xeex jotee nag, ñoo gën a am moyen xeex, ñoom la seen kàddu gën a sori.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw, waaye nag ñoom Dame Mbodj moom loolu du dara. Ku la daan tëj, bu demee ba lay yóbbu jëm ñaajo, da ngay muñ rek, xam ne léegi mu la bàyyi, léegi mu bala.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah. Sa téléphone mënoon nga cee yem yow soxna Betty, mais sama téléphone bi ngay jël di ko wënd ak wënd, loolu du yoon. Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci pajum cosaan, parce que am na loo xam ne bii moom nga digoon ne ci wàllu buñ jëmee ci koor gi naafi la ngay ñëw wala lan ngay ñëw, te am na ay ñaan yoo xam ne
Waaw, léegi nag dinaa njëkk a ñëw ci benn nouvelle boo xam ne bon xataab moo ma ko jox démb, mu neex ma lool.
Kookal la?
Omar Gueye.
Omar Gueye.
Dafa maa boole woon ci bisu faj rab yi. Ak benn mbokkam daal, koo xamante ne dafa wéradi woon ba dem ba perte jaxasoo carrément. Ñu indi ko fa ci jour bi ñuy faj rab. Ma ñaanal ko. Ma defal ko yi may def. Démb la ma wax ka ne ma ah waaja daal magam ju góor ñëw na, nee na ma bis ba mu fi jógee ci suba sa xëy na liggéey.
Xëy na liggéey.
Waaw.
Alhamdulilah.
Boobaak léegi defatul dara. Ne ma nag wax ko ndax dama bëgg sa ndam.
Ma ngay liggéey.
Waaw.
Ndeysaan.
Omar Gueye. Kon loolu dama koy wax fii.
Waaw, Omar.
Di sant Yàlla bu baax. Di wax rek bu dee ci affaire faj rab yi, bisub lundi lay nekk.
Lundi, waaw.
Bu fekkee ay rab daf lay tee am jëkkër, wala mu lay dofloo, wala mu lay teree wax, wala mu lay naqari lool deret, baa mu taxaw ci sa buntu wërsëg nga xam ne mënoo am dara, Loo yaakaar mu tas ko, wala nga yor entreprise gis ko muy seey di dem. Wala mënoo samp kër, wala mu téye sa ngóora, wala mu teelaa am doom, lu mu mën a doon, lu mu mën a doon laa wax de, loo xam ne ci bu dee Waaw, bu dee ci rab, am na ñoo xam ne bu ñuy gis seen jabar di mer.
Rab bi day tee ngóora.
Waaw.
Mer.
Oui, da loolu yooyu yëpp rab la.
Subhanallah.
Waaw.
Loolu Yàlla nañ ci Yàlla
Loolu lépp bu amee, boo wootee téléphone kenn du ñëw nag xëy xëy rek ñëw toog naa ma damay faju rab. Da ngay woote daan ne damaa bëgg a faju rab. Jour lundi la ñu jox la jour bi ngay ñëw. Wax la condition yi ngay jaar. Boo ñëwee ci bis boobu, bu soobee Yàlla, bu ñu la defalee li ñu lay defal, moom boo fa jógee dootoo ko gisat.
Cheikh Bara, am na ku ne ma wax la ko, nee na moom day woote ci numéro bii ñuy affiché ba sonn du jot. Waaw, nee na bu dee da ngaa changé numéro nga wax.
Changé wuñ ko.
Parce que nee na
Changé wuñ ko, même numéro la. Xam naa ne day nekk heure yoo xam ne rek xëy na dafay kii, mais téléphone bi moom si 24 heures sur 24 nit ñaa ngi koy wuyu. Waaw, dañ koy wuyu. Léegi nag am naa tamit lu ma doon bëgg a wax mooy am nañ cabinet.
Cabinet.
Touba.
Touba.
Ca Guédé. Route Guédé, wetu kër sëñ Bass Abdou Khadre. Foofu suma cabinet ma nga fa, garab yi may joxe yépp ñi nga fa. Affaire rab yi amu fa. Affaire sangat amu fa, affaire tul ndomba yi dara ci wàllu baatin moom amu fa. Waaye bu dee hémorroïde, siti, tension, diabète, garabu kàttanu sëy, boo demee Touba foofu dañ fa fekk suma rakk ju ma bokkal ndey ak baay, mi ngi fa. Dinañ la ko traiteel.
Incha Allah.
Boo jëlee numéro am da ngay def 78 484 30 42. 78 480.
4.
Non, astafurlah, astafurlah.
Di nga joxe numéro jàmbur nag kooku lal.
Loolu suma numéro 77 78.
Cheikh Bara, di nga joxe numéro jàmbur waaja lal nag.
Top, bindal ma numéro bi: 60 78 141 55 22.
Dégg nga. Numéro bu njëkk ba lal.
78, non, boobu sax garaawut. 78 141 55 22. 78 141 55 22. Ki ma njëkk a joxe na ma baal. 78 laa bëgg a wax.
Kooku kañ day lal Di jaay table jaay.
141. Non, Numéro bi sax xam naa ko, waaye dama ko xamoon, moo tax ma bi ma ne 78 rek ma jàll. 78 141 55 22. Jili Njaay la tudd, suma rakk la.
Macha Allah.
Boo ko wooyee, ku nekk Touba ak Njaareem ak yooyu, boo demee dina la faj ci hémorroïde. Mën na ko ni ma ko mënee te samay garab la, man maa ko fa teg. Bu dee nag ci wàllu fii Dakar, hémorroïde, siti, estomac, tension, diabète, luy yokk ngóora ak biir buy ballonné, dem toilette air rek di génn, bopp buy metti di géex, mbagg gi karamp, yooyu yëpp boo ñëwee dinañ la ko fajal. Samedi, dimanche, mardi, mercredi, jeudi yëpp ñi ngi HLM 2, ginnaaw école Madiaye Sall.
Incha Allah.
Ajjuma nag ñi ngi Tëngéej ci sëta sëñ Mansour, terminus 48 bi.
HLM 2.
Foofu lañ nekk par ajjuma. Bu dee Touba nag, garab rek la.
Touba.
Bu dee Dakar nag, sangatu bayre, sangatu ubbeeku, sangatu muslaay, mbirum rab ak yooyu yëpp moom da ngeen di ñëw fii ci man. Waaw, fii ci Dakar ba ci man.
Dakar kon borom rab yi nañ ñëw Dakar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara. Di wax ni numéro téléphone bi du 77 610 81 81. Di wax gars yi ne leen numéro bi normal na, nañ ciy woote.
Ndomba tul yi, ku ko bëgg mën ngaa woote ci 77 984 74 63.
Tul yi.
980 77 984 74 63.
Loolu mooy tuli.
Soo wootee tulu fetal, tulu paaka, Tulu jaasi, ndomba yi, lépp lu jëm ci ndomba boo wootee ak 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 luy tax nga jeex.
Fetal. Tulu yat nag am. Jeex.
Boo amee yaram, boo ko de, am nañ garab goo xam ne mooy de 2 semaines, incha Allah mu jeexal la tàkk.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Wasalaam.
Moins de 2 semaines nga jeex.
Boo ko naanee di nga wàññi bu baax.
Ah, kon ñi nga xam ni ñi ngi daw di dégraisser ji, jarul ñuy dégraisser. Nañ dem ca Cheikh Bara te garab gi nga ne dafa neex moom ngay naan jus bi.
Jus la.
Jus.
Jus boo ko jëlee nii da ngay defee ne Lipton la.
Mais dafa nag, mais doo jeex jeexu mbaq yooyu nga xam ne da ngay mbaq fii.
Non, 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 daf lay wàññi.
Am na jeex yoo xam ne da ngay mbaq de.
Daf lay wàññi.
Ah, da lay rajeunir.
Day dindi ballonnement yi, day dindi cholestérol bi, dindi biir bu rëy bi, ba pare da ngay jeex daal.
Ballonnement yi, kii, cholestérol.
Saa boo bëggee bàyyi Saa boo bëggee bàyyi da ngay jékki-jékki rek, boo bàyyee rek mu bàyyi.
Borom biir yu rëy yi ngay waxal ñu dem fa. Léegi boo arrêté garab gi dellu ci domadaa, nooy dem?
Da ngay wàññi sa loxo nag.
Ah, d'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga xamante ni wax na ko am na solo. Di fàttali ne numéro téléphone bi, di wax gars yi nañuy insister, 77 la 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faju ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ajaratu betti mboobu.